Tëdd na 5 at, war na taxaw, taxaw na, daggal nañ ko 15 at. Sëñ Fallou, lan nga def ba tey ñu yóbbu la si kaso bi nga tëdd 5 at, nga dem tribunal ñu daggal la 15 at? Lan nga def?
Dëgg la.
Waaw.
Waaw. Dëgg la.
Bu dee da ngeen am beneen téléphone foofu, da ngeen di fay téléphone boobu, s'il vous plaît, parce que le temps ngeen di dégg téléphone boobu day yéex. Da ngeen di fay téléphone boobu, ngeen bàyyi ko, ngeen concentré.
Yaa may dégg, Californie?
Waaw, ñu ngi lay déglu. Maanaam yow, lan nga def ba tëdd 5 at ci kaso, nga dem ñu daggal la beneen 15 at, nga naroon ko tëdd ba Yàlla dogal tey nga génn? Loo def?
Waaw, comme ni nga koy waxee rek, xam nga destin day am ci doomu aadama, destin day am ci doomu aadama. Yàlla bu tracé sa destin, par force di nga fa jaar. Tey dañ lii dañuy nangu nii lii Yàlla la, lépp Yàlla la, dañ koy delloowaat ci moom. Parce que boo xoolee tey jii nii, c'est une première lii di am ci histoire du Sénégal. Boo xoolee ñu fekk benn Sénégalais lambda koo xamante ne occupé wul benn poste ci réew mi, nekk benn citoyen, un jeune nekk ci yoon ci secteur ñu sekk ak jàmm ñëpp, xale ak mag, ndaw ñëpp. Boo gisee mbooloo bi du ñun quoi, Yàlla la. Parce que donte tey justice bi ak nu mu tëree mooy justice deux vitesses, ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Mais tey jii dañuy nangu ni lii lépp suñu borom la. Amaana tey lii bu amul woon kenn duñu xam, donte nekk na loo xamante ne dañ koy sàkku, mais dañu dab suñu yoon. Parce que ñun ku ñu xam xam ne ay nitu kersa lañu, ku ñu xam xam ne ay nit yoo xamante ne ay homme de valeur lañu. Kon boog dañuy sant Yàlla, delloo lépp loxo suñu borom, xam ne lii dafa waroon am rek, dafa waroon am. Maanaam suñu borom bu defee benn mbir, daa am ci comme koy tracel, maanaam daanaka chaîne la rek ci kooku mu koy tracel. Yaa ngi dégg wax ji, jaarale ko ci kooku noonu moo waral lii am lu nu mel. Mais dañuy sant Yàlla rek. Dem naa kaso, def naa fa 5 ans 6 mois. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm Sénégal yëpp, di gërëm yow mii njëkk a lancé live bi. Parce que première fois ba ñu ñëw di jéem a lancé live, bañ ma fekkee 100 mètres, dama ah kat bro, bàyyi lancé nañ la ci live bi de. Ma ne leen ah man, ma ne pourquoi ngeen di def loolu? Ñu ne Sénégal de bu ñu leen néewal doole, boo yuuxul kenn du la dégg. Après lañ ma waxee sa tur, man daan naa la gis ay jamono télé, mais miinu ma la woon. Léegi de ce fait man leen garaaw comme que noonu ngeen ko gisee, doxal leen ba loolu noonu am di dox di dox ba affaire yi def ampleur. Damay dox ci kaso bi, gars yi di ma woo, xam nga, gars yi di ma woo, xam nga, jox ma respect, ne Fallou Fall, li ñu lay tuumaal ni xam nañ du yow, di ma woo. Mais damay sant Yàlla rek, xam ne lii destin la quoi, lii dafa war a am ala kuli ali, parce que su ma nekkoon ci biti lu gën a métti lii dina ma dal. Yow mii di la gërëm bu baax, di gërëm.
Bon, xëy na dafa am appel, ñu tapote live bi s'il vous plaît. Ñu ngi lay déglu. Gars yi, ñu tapote live bi.
Hôpital live bi, c'est normal gars yi delloo la njukkal, parce que kenn amul sa fay. Sénégalais tamit kenn amul seen fay, waa diaspora bi fu ne dégg naa la ñuy woowee sama sœur boobu muy Oumy Fall, nekk ku jàmbaar, ku baax, ku tabe. Sam papa nag sam papa la, kooku nit gënu ko, mais dama koy sant bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf Kaliphone, ñuy waa Sénégal yëpp ak waa diaspora.
Waaw.
Jërëjëf.
Fallou nag, xam nga gis naa ni que xaw na da nga yàqamti wala leneen, mais tamit wax dëgg fa Yàlla, boo nu mënoon may tuuti ñu waxtaan, parce que sénégalais ñu ngi nii toog, bëgg nañu xam lu xew, parce que sénégalais yi dañoo solidarité ak yow. C'est vrai, gis naa yenn télé yi invité nañ la, gis naa ko. Xëy na am na yeneen site yu la bëgg invité, mais ñun fii dañ la bëgg invité pour nga wax ñu. Bu ko defee, incha Allah rabbi, sénégalais ak seen yërmande, bu nu paree léegi ñu laaj ku si ne, parce que yaa ñu ne da nga feebar, ku si am sa dërëm, sa ñaar dërëm, ñu xool nu ñu dajalee.
Ñu mën la jàppale. Parce que ku tëdd 5 at ci kaso, am na lu bëri lu la raw. Te da nga war a takk soxna, war a am njaboot. Kër gi nga nekkoon ba am fa problème, xam naa ne actuellement mënoo nekk si kër googu. Donc da ñuy permettre nga may ñu temps. Parce que luñ la mënal, du ma la nëbb de, télé yooyu di la invité, duñ la ko mënal de. Man maa ngi nii, bu nit ñi nekkoon fi 1 million de personnes, du ma gagné 1000 francs. Tandis que télé yooyu di la invité, bu ñu nee Fallou la ñuy invité, publicité yi bëri dañ leen di fay xaalis. Bu ñu dawalee parce que kanam doxal publicité, ñooy gagné si yow. Seen chaîne YouTube bi bu amee 2 millions de vues, dañ ciy encaissé xaalis. TikTok ñëpp xam nañ ne maa ngi nii, juróomi dërëm dugg sama compte. Donc nag il faut nga toog fii en tant que doomu banlieue ak réseaux sociaux yi la xeexaloon, nga jox ñu temps ñu waxtaan ak yow boo ko bëggee. Boo ko bëggul tamit, man mën naa ko yemale fii, ñëpp nekk si jàmm. Bu la neexee nga wuy ji télé yi, boo paree ñu lekk si yow, ñu ne la jox la butalu Kirène ak chips nga dem sa yoon. Man yéenewuma la loolu. Man dama bëgg nga toog fii ñu waxtaane ko, sénégalais yi daal di déglu, daal di participer la cagnotte, ñu may la ko, nga dem suba wuti ji foo dëkk, même bu dee da ngay wuti say cak-cak, commencé liggéey ba Yàlla may la kalandoo nga commencé liggéey. Foofu la ñuy waxtaanee ak yow. Man xam naa lu làqu si ginnaaw lii yëpp nag, sincèrement parler. Parce que yenn télé yi bu ñu la invité, dañ lay sax exiger boo demee ci benn live, ñoom dootuñ la invité, dootuñ ñëw, parce que li nga naroon wax si ñoom, wax nga ko si live ba pare. Moo tax ñuy kuppati wax yi di kii. Man nag dëgg rek moo tax may wax. Xam naa luy dox Sénégal de. Bu dee bëgg nga ñu def live bi, ñu def ko. Bu dee tamit bëgg ngeen wuy ji feneen it, ngeen dem wuy ji. Dañuy waxtaan rek. Bu 1 million de personnes taxoon fii, amul 1000 francs buy dugg si poche Kaliphone. Bu ma ne woon léegi léegi dañ def cagnotte, numéro Oumy laay joxe. Soxla ma sax mu jaar si man. Jeune la, jeune nga, li ma la mën a xeexal, gars yi la mënuñu ko de. Lu leer laa la wax, seen intérêt la ñuy topp. Yow nag laay déglu, yaay xool bu dee mën nga ñu may temps ñu waxtaane ko. Bu dee tamit da nga bëgg rek yemale ko fii, après gannaaw suba wala yooyu nga wuy ji télé yi, après lu ngeen ci am tamit ngeen jël. Dëgg rek de, damaa xam situation réew mi nii lay dox.
Waaw. Kale.
Waaw.
Waaw, man la Mbaye, maa ngi dégg nañ sa wax boobu baax a baax a baax.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, bu ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, bépp affiche boo gis muy télé, lépp mënti doon, lépp dañ ko annulé parce que bëggoon nañ ko. Ñun sax nekkul ñun ñoo ko sàkk, ñoom ñoo ko sàkk. Bañ ko sàkkoo, man lañ doon waxal. Bañ waxee ba ma ne leen carrément, man kat am naa ñu ma siy waxal si, n'est-ce pas, si internet laa nekk di wax, ñëpp ak may dégg. Am naa ñu ma siy waxal, bu ñu déggoowee dinañ leen revenir wax leen. Ñu waxtaan ñun quelques personnes ba déggoo, ma wax ak ñooy waxal ne leen carrément kat déggoo nañ, incha Allah rabi dina am. Yaa ngi dégg? Ba loolu amee tey, bañ demee hôpital, médecin bi ba mu ko xoolee ba pare nañu carrément kat amoo leen droit génn si benn télé wala internet naan da ngeen di wax. Ba si conférence de presse bi ñu jàppoon bu ko def dimanche, nga xam ne moom lañ njëkkoon jàpp, dañ ko sax annulé. Émission bi ñu waroon def samedi 2STV, dañ ko annulé. Lenn rek moo tax Fallou ñëw pour dugg sa live, parce que lu mën a bañ a ñàkk la. Lu ñu naan lu mënul ñàkk faa mu am, parce que nit bu la jiwee dara faa nga fay ko dara. Parce que yow yaa ñu jiwoon premier jour bi nga xamante ne ni yow yaa jël sa live taal ko, ñu wax ci affaire Fallou ba affaire bi ñëpp yëg ko. Mais wax dëgg Yàlla, bu ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, wallahi Fallou il est malade, wallahi azim, Yàlla xam na loolu. Moo tax instant bi nii nekkuñu sax mbedd Fass, nekkuñu Yëmbal. Yi may wax yow, nekkuñu Yëmbal. Depuis démb si 18 heures lañ fa jóge, démb si 18 heures, te bañ fa avant ñu faa génne noonu lañ sonnee, dañoo mujjee tëb ay miir, jël kër pour taal suñu oto yéeg ko pour mën a génn. Boobu may wax ak yow ba nii demaataguñ Yëmbal, te suba dañoo war a xëy teel a xëy 7 heures incha Allah rabbi pour dem hôpital. Léegi nag lii moom du problème. Ñun incha Allahu rabbi bisu Fallou tane demee faju ji ba wér ba tane jàmm am santé bu baax a baax a baax, dinañ la contacter ne la carrément kat Fallou wér na, tane na, mu ngi si jàmm, nga taal sa live ñu dugg waxtaan. Bu la neexee nga taal sa caméra, loo bëgg mu def ko, ngeen toog ngeen waxtaan ak Sénégal yëpp, ñëpp di ko dégg incha Allah rabbi. Loolu rek lañ si jublu woon.
Waaw Mbaye, dégg naa kàddu yi, et puis yu am solo la vraiment. Dégg nañ la, te ñun ñëpp ay doomu aadama lañu, dañ leen di koy nangul. Wax dëgg fa Yàlla, comme dafa tawat, Yàlla na ko Yàlla may tan, Yàlla na ko Yàlla wéral, mu am benn jafe-jafe. Xëy na rek incha Allah damay bàyyi Ummi, bu dee bëgg na ubbi micro mu wax, ñu xool même bu dee benn 10 minutes, bu dee sénégalais yi am na lu ñuy yéene sax, même bu dee 10 dërëm 10 dërëm, comme ku feebar la, bu demee hôpital am na lu mu war a yóbbu comme ordonnance, ñu xool nuñ ci jàppee rek, ñu daal di jox Ummi dara, mu daal di jox sëñ Fallou, du dëgg? Bu ko defee ñu daal di xool nu mu demee hôpital ak lu mu fajoo, parce que hôpital Sénégal doo dem gratuitement, booy dem taxi da ngay fay, boo eggee da ngay jënd garab, ainsi de suite, ainsi de suite. Te Yéen a ma gën a xam réew mi jamono ji neexul. Donc comprendre nañu comme sëñ Fallou dafa tawat, dañ koy masaw, wax dëgg fa Yàlla, parce que kaso moom ku fa génn rek tawat. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ku fa génn tawat, xam nañ lu fa am. Donc vraiment dañ koy masawaat bu baax a baax a baax, di ko ñaanal sunu borom, Yàlla na ko Yàlla may wér. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla kattanal. Yow it ñu jaajëfal la. Léegi ummi, bu dee mën nga ubbi sa micro, bu dee xëy na am na loo bëggoon dolli ci wax ji, ñu ngi lay déglu. Bu ko defee rek ummi, nga joxe sa numéro Wave. Incha Allah, y a 9000 presque 500 sénégalais, ku si nekk rek bu tegoon 100 francs ci Wave bi day am dara. Wax ma laa nga teg 1000 francs wala 2000 wala leneen, ñu def rek Yàlla ñu jàppale ko incha Allah. Pour le moment bu wéri jeeg jàmm, bu ñëwaatee bu ñu waxtaane ko, xool nuñ defaatee solidarité bàyyi ko taxaw incha Allah.
Allo Kaliphone, na nga def?
Kooku la sama mère bi.
Waa, sa mère moo nekk nii.
Ah mère, masa ci
Waaw, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, mais dak kontaan nañ ci yéen trop. Man nag yaakaar naa yóbbante naa ci yow sax, war ngaa dégg sama yóbbante.
Wallaay, gis naa vidéo yi.
Waaw, ndax man maa la wërlu woon, ñoom wërlu wuñ la woon de, ñoom seetlu wuñ la woon de. Man lañ ne Fallou 15 ans, ma ñëw añ ba pare julli tàkkusaan, sama xel demut ci kenn, ci yow la dem. Sama yaakaar demut ci kenn, ci yow la dem. Ma dem sama kër caan mi toog, ma ne ko nday, mu ne ma ne ko jógal nga dem seetal ma ummi ak mama, ñu ñëw wëral ma numéro Kaliphone. Mënuma trouver. Keroog ñoom dañ ma doon reetaan. Ñu ñëw fekk ma fi ma toog, ñu ne ma loo bëgg, ma ne leen numéro Kaliphone laa bëgg. Ñu ne ma looy def, ma ne damay live, ndax sama doom ji su ma ko bàyyee ñu sànk ko. Su ma live, su ma wooyee Kaliphone mii, am naa ci moom yaakaar, yaakaar naa ne danaa am ñu ma dimbale pour Fallou génn. Yow ku yeex a wax nga mere ko, wala ku yeexut a wax nga mere ko, waroo mere kenn ku yeex ku dul man. Man maa waroon di la woo guddeeg bëccëg, suba ngoon, ndax danga maa ubbil bunt.
Loolu du problème moom.
Man yaay sama première bunt. Wax naa ko barki démb guy gi fii mu toog. Ma ne ko avant may xam ak kenn, sama bunt ci Kaliphone la ubbeekoo. Moom moo ma ubbil bunt. Bi ma ñëwee ma wax ko, maa njëkk a wax. Dañ ne ma minuit, mujj naa toog ba 1 heure de matin nga door a commencé. Maa njëkk a wax. Ba ma wax avant may ñëw di wax, dama ko wax ummi, ummi ne ma ko naa dem wax ko xale góor yi, mu ànd moom mama, ñu door a dem wax ko xale góor yi. Xale góor yi ne leen mère Soda moom lu mu ci wax rek nañ leen ko def. Ñu def ko. Nga ubbil ñu bunt, ñu jógee ci yow, Ahmed Aïdara wooñu. Ñi ñi ngay wax ne ñoo leen woo, laa jël ummi léegi. Dama xuloo xale yu góor yi man ba pare. Ma ñëw léegi di wax ak ummi, ma ne ko ummi, mu ne ah, ma ne ko ñun dafa am ñu njëkkoon ci ñun. Mu ne ma ne ko kan moo kan ki koy ñi leen di woo ñooy ñooñu ñooy ñan? Ndax ñun dañoo njëkkoon, Kaliphone dafa ñëw ubbil ñu suñ bunt. Ummee ngi ni toog, li may wax te fii laa koy wax. Ma ne ko mu ubbil ñu suñ bunt, ñu jóge fi dem ci Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara defal ñu lu ñu kenn defalut. Mu ne waa, ma ne ko dañoo dem man Mbay Baye Zal Fatikan sama doom, ñu wax yanu fa suñuy loxo jooy ba àddina wërngal këpp yërëm ñu. Mu ne waa, ma ne ko Ahmed Aïdara jóge fi taal otoom, jël ay caméraam dem ba kër ñoom tànta, tànta wax ba wax dugal boppam, àddina bépp ne waxu dëgg, waxu dëgg. Ahmed Aïdara lañ àndoon ak Kaliphone. Ummee ngi toog. Ma ne ko bu ñu woowul Kaliphone, démbuñu ci Ahmed Aïdara, fu ñu demati buñ ma woo duma ñëw, man nëbbatuwuma, laqatuwuma, ndax mbir mi yoon la am. Mbedd mu ne ca buntu ba ngay jaar. Comme que ci ñoom lañ njëkke woon ba dara dul dara, tey ba yëf ya jeexee nañ njëkke ci ñoom, buñ paree fuñ jëm jëm fa. Yow sa baat ni poto de, yow yaa ubbi de, yaa ubbi buntu kër gi de, bañ naan lañ wut dëggu nag ci média yi, ndax yi fi ëpp nay loxo. Man booba sama xel demul ci kenn de, man sama xel ci yow rek la dem. Te booba damay dégg sa tur rek, di dégg sa live, sama xel dem ci yow rek, ma ñëw woo la wax la ko. Ba ma la ko waxee nga ne bu minuit, mujj gi une heure la. Kon nañ ko toppee woon defee ko ko rek, na sa xol sedd, noonu lañ koy toppee waat defee waat ko noonu. Xam nañ leen ñu defal de, man de xam naa ko, gis naa tamit li ñu defal, gis nañ sa coono, gis nañ sa lépp. Mais Fallou moom instant yi ñu toll ni dafa feebar, moom nga fekk may wax ak ummi nii. Ma ne ummi, boo gisee d'accorduma ci ñu dem fenn du dara. Moom boo gisee photo Fallou bi mu sol kap bi, nga gis photo Fallou bi mu dikkee, nga xam ne loolu am na différence. Dëgg la wala du dëgg? Nit ki tamit boo ko xamee, boo ko gisee démb gis ko tey rek, di nga xam lu nekk ci moom. Man mag laa, du ma problème, man damaa feebar, mag laa. Ñoom sax dañ may yërëm. Boo ma xoolee sax, bu yow boo ma dee xool ci caméra yi, nga xool ni sama bët yi mel sax, nga xam ne man wéruma, damaa feebar. Mais lii mag du xale. Moom wérul, dafa feebar.
Waaye yow na dalal sa xel, xamal ne yow amul koo xam ne kii mooy jiitu nga des ginnaaw, parce que yow yaa jiitu woon, yaa jiitu woon. Maa ngi lay sant man di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Guddal sa fan.
Gis naa li nga ma defal.
Kàddu Kàddu yi rafet na.
Gis naa li nga ma defal.
Sunu xol Yow mag bu jara bàyyi si yow nga.
Waaw, gis naa li nga ma defal.
Waaw, yow dañ lay masawu, dañ lay jaajëfal, dañ lay ndokkale. Maa ngi koy wax léegi sax, incha Allah. Waaye bu boobu bëgg naa di kocc koccal si nit ñi ba ñu xool nu ñu defee nga ziyaare ci bayti laay, incha Allah. Am nañu yéene.
Incha Allah.
Am nañu Incha Allah, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Waaw, baax na. Yàlla Yàlla mottali.
Ba li nga lii yëpp, yàlla na la ko borom bi fay fay ay yiw.
Amiin, amiin.
Incha Allah. Jërëjëf.
Moom daa wérul, waaye moom macha Allah, tubaarkàlla, moom bu soobee Yàlla nan ñaan Yàlla rek mu wér ak jàmm ak salaam.
Yàlla na ko Yàlla
Waaw, fatiguement yee ko jàpp, fatiguement moo ko jàpp. Dafa fatiguement la.
5 at du ñaari fan.
Waaw, bu soobee Yàlla amul benn problème, nañ ko jaare woon rek noonu lañ koy jaare.
Incha Allah, incha Allah.
Demuñu ci kenn.
Incha Allah. Léegi ummi jege na la.
Waaw, ummi ngi nii ñoo toog, moo indi téléphone.
Man dama bëggoon en attendant, comme 9000 et quelques Sénégalais ñu ngi nii toog, na ummi joxe numéro am rek, ñu xool ku si nekk loo am rek dugal. Bu ko defee dina Dara.
Kale. Kale.
Waa Mbay, waa.
Waa, daa am lu ma bëggoon jàllale rek.
Bisimilah.
Mère Soda moomu. Wax dëgg Yàlla, moom dafa nekk nit koo xamante ni suñu yaay la, suñu lépp la. Ñu nekk ak moom si combat bi depuis lors boobu ba léegi musul bàyyi. Lu mu am def ko si, di yëkkati ay dërëmam, ay fukki dërëmam, lépp lu mu am ñëw jox ñu, ne ñu def leen ci lii ak lii ak laa. Kon dafa jot ñun suñu jëm bopp, ñun ñoo ko war a delloo njukkal. Moo tax cagnotte bii nga bëgg a def pour Fallou, lu ñu bëggoon muy nga def ko pour mère Soda moomu.
Non.
Wax dëgg fa neex Yàlla, ñun loolu lañ bëgg te loolu lañ ci jublu. Lépp lu ñu xamante ne nii am nañ ko fi, mu ngi ci cagnotte bi, ñu jël lépp teg ko ci loxo mère Soda. Wax dëgg Yàlla, parce que amuñu fayam, mënuñoo am lu ko sut. Wax dëgg Yàlla, defuñu leen lu dul kontaan ci moom, di ko ñaanal suñu borom may ko jàmm.
Loolu foor na. Loolu foor na. Loolu it day wane ne que yéen it maire bi du leen gën a gore. Bàyyi na taawam, bàyyi jotam, te mag la, jooy na fu ne. Te mag bi wër di jooy rek dafa neexut. Donc lii day wane ne que rek mère Soda dina leen gën a jàppaat, parce que mënoon ngeen jékki-jékki kii génn rek ngeen daal di changer visage, mais lii day wane que def ngeen ko comme yaay. Sénégal da ngay ormal mag, da ngay jox respect mag. Donc yéen it macha Allah ay góor ngeen. Donc rek waaw, bu dee ummi mu ngi ñuy dégg, ubbil numéro bi rek, wala bu dee sa numéro bii moo am Wave, ñu daal di joxe numéro bi rek. Ku si mën a barkeelu, bul xeeb dara. Fu waaye mën a nekk, xool Wave mu am 100 francs, bul ne 100 francs dama ko xeeb. 9000 personnes, ku ne 100 francs, bu ma juumul rek 900 000 lay doon, bu ma juumul. Rawatina dinañ am 1000 francs, dina am 5000, 10 000, kon dina doon lu takku. Kon nañ leen jàppale rek, solidaire pour le moment. Donc numéro ummi bi du ba moo am Wave, non?
Allo Kali.
Waaw.
Kali, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Waaye ñu ngi sa jàmm ummi, di la ne masa coono, di la ne félicitation tamit, xeex nga xeex bi, macha Allah.
Ah, coono bi ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Yow moom, li may wax rek, mention spéciale. Duma tàyyi di ko wax fu ma toll di wax mention spéciale à Kali. Jaaxle woon nañ trop, sonnoon nañ trop bi ñuy ñëw ci yow. Te xaarloo wuñ tamit. Biñ la ko waxee rek ci nga jóg jàppale ñu. Jour boobu yaakaar naa ne li ma jëlee sa live xaw ma lu mu toll, te après tamit ba ma yeewwaatee gisaat naa fa leneen loo xam ne lu ëpp lool la. Ma woo la waxaat la ko. Ci la sit yi commencé di ñëw. Daanaka yow yaay buntu bi, li tan sooda wax rek, yow yaay buntu bi. Yow yaay buntu bi, yaay lépp. Bu Fàllu waree wax, fii la war a waxee, li ma la waxoon sànq rek, ci yow lay jiitu.
Léegi
Donc ñu ngi lay sant bu baax Kali, di la gërëm. Yaa sa waa team bi, ñi nga àndal ñëpp.
Ok, léegi
Numéro bi mooy numéro WhatsApp bi rek bu ma la jox noonu. Loolu mooy numéro bi.
Ummi, sa numéro Tigo bi moo am Wave?
Waa, numéro Tigo bi la, waa.
Am na Orange Money tamit?
Waaw.
Ok, donc numéro bi, numéro ummi.
Non, Wave kese la, numéro Orange Money bi.
Après nga jox ñu tamit bu am Orange Money, parce que am na ñoo xam ne amuñu Wave, Orange Money la ñu am. Non, bu leen ma ne Kali donne ton numéro, xam nga man xam naa ne ma joxoon sama numéro.
Waaw.
Gën a sawar, mais xam nga rek wax, xam nga rek man xam naa sa bopp, xam naa bu ma toogoon fi mu am lu mënti am, Ummi xam naa du si wax, mais yeneen sénégalais yi toog, xam nga, yaa ma gën a xam, c'est juste ça. Du dëgg? Moo tax ma bëgg rek Ummi joxe numéro. Du dëgg? Ah, ton numéro expliqué noo xam. Waa léegi xaaral leen, man sama Wave dafa am lu mu am as tuut ab weccet. Léegi dama koy dindi nii, ma jël sama téléphone tegee ko nii devant tout le monde, ñu waja waja jaja ba def nii, ma ne temps ngi fi, ma tegaat nii ba jaja jaja ba kanamu ñëpp fekk mu ngi noonu. Du dëgg? Léegi dañ ko defee noonu, amul problème. Léegi xaaral ma dindi sama 10 dërëm yi fi nekkoon nii en attendant. Waaw, c'est mieux, garaawul. Umi, xaaral ñu def ko ni en direct la, amul problème, c'est mieux quoi, garaawul. Ok, waaw, sama 10 dërëm yi nekk fii. Ah, ok, léegi may leen ma tuuti ngeen def nii, ma won leen lan moo nekk si Wave téléphone bi nii. 74 francs moo fi nekk. Léegi 74 francs moom dinaa ko fi bàyyi, mais dinaa jox sama numéro Wave si kanam tuuti. Ma def nii lu ñu mën a am, ma ne mu ngi nii. Xaaral moom leen tamit Orange Money bi lu fa am, pour bu dee dafa am ñoo xam ne dañuy yónnee ci Orange Money bi. Bu ko defee après moo nekk noonu. Orange Money bi it lii fi am. Orange Money bi lii fi am 8700, presque 9000. Du gis ngeen lii moo nekk sama Orange Money. Si kanam tuuti dinaa jékki-jékki woon leen lu nekk si Orange Money bi. Ok, donc sama numéro c'est le 77. Ummi daa bëri bëri, daa may jàngee am seen koñ, xam naa. Ummi, tëjal micro bi tuuti foofu. Ummi, tëjal micro bi. Ummi dafa may jàngi am seen koñ. Ummi, tëjal micro bi, merci. Sama numéro Wave 77 121 30 24, 77 121 30 24. Bu ma kenn woo téléphone nag, kuy envoyé, envoyé luy, parce que téléphone bi nii laa ko bëgg a def. Bu ñu doxalee ba benn 15 minutes, ma def ni tourner caméra bi, woon leen ñaataa fi nekk ak Orange Money, parce que tamit xam nga coow, man dama ragal tuuti coow. 77 121 30 24, 77 121 30 24. 1000 francs bul xeeb, 200 francs bul xeeb, 500 francs bul xeeb, 10 000 bul xeeb, 100 000 bul xeeb. Ñu def rek dimbali sëñ Fallou mi nga xam ne dafa tëdd 5 at si kaso bi. Sunu borom dogal mu génn démb, fu mu ne nii dafa feebar ak sunu maman Soda, ñu daal di leen dajale rek. Ñoom bu ñu leen ko joxee, ñoom dinañ xool nu ñu organiser wu seen biir. Kalidou Sall la. Pour yéen ñi nekk diaspora. Kalidou Sall, 77 121 30 24. Orange Money bi tamit am na 77 121 30 24. Waa France, waa Angleterre, waa Suisse, sama mbokk Gambien yi, mbokk Pape Mbaye, tapotel leen ma Wave bi, tapotel leen ma Wave bi, tapotel leen ma Wave bi. Dinañ ñëw si waxtaan bi incha Allah. Sëñ Fallou dafa feebar, nañ ko nangul loolu, mais bëgg naa ñu dem si 77 121 30 24. Xaaral ma xoolati ndax sori naa. Xaaral ma def nii, tourné ko. Ok, waaw kay.
Parce que dafa bëgg rek muy leer. Xaaral ma def nii, dama bëgg muy leer. Waaw, waaw, nii la. Gis ngeen, ñu ngi ci 287 000, ñu ngi ci 327 000, macha Allah. Am na ku ma dóor are bu fort. Gis ngeen, ñu ngi ci 384 000. Nii laa ko bëggee, nii laa ko bëggee. Waaw. Waaw, nii laa ko bëggee. Bu leen ma rusloo. Nii laa ko bëggee. Après dinaa leen woon Orange Money bi. Dama bëgg rek muy clair. 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Orange Money bi ñu ngi ci 32 000, 8000 laa fa bàyyi woon. Loolu day wane ne que day am nañ fa vingt et quelques mille, du dëgg? Waaw, 8000 bi sax garaawul, may naa ko sëñ Fallou. Léegi lii yëpp pour sëñ Fallou la gum. Sama Orange Money amoon na 8000. Léegi man 8000 bi dugal naa ko si sëñ Fallou, na ko jël. Léegi fii ku ko jël TikTok di déggu leen ma de. Fii sax ku ko jël Orange Money dinañ mën a diw sàcc na. Dinaa fi taf sa papa, taf fi sa yaay. Am na ku ma ko defoon keroog de. Fii de ku jël ay, ñu ngi ci 613 000. Fii de ku ma rocci woon nga rocci fi xaalis bi, dinaa fi taf sa papa, taf fi sa yaay. Fii ku rocci woon fii 1000 francs, dindi fi 1000 francs, ma taf sa papa, taf sa yaay. Ma liveal ko un mois 45 jours. 77 121 30 24. Ma defaat nii balaa TikTok di dagg sama live bi, parce que am na nooy wane xaalis yeeg yooyu, TikTok du si ànd. Tapote leen live bi, après yéen dinaa leen jël ngeen daal di wax seen xalaat. Na gaaw, na gaaw, 1 million bi war na fees, après ñu jàll si leneen. Maa ngi koy xeeb de, weer bi sori na nag, dëgg la. Tey la 27, 28 du mois. Gis nga TikTok mu ngi may andil jafe-jafe. Tapote leen live bi, TikTok commencé na. TikTok commencé na. TikTok commencé na. Tapote leen, tapote leen, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Kalidou Sall, yow mi di ma seetaan bul xeeb 1000 francs, yow mi di ma seetaan bul xeeb 200 francs, yow mi di ma seetaan bul xeeb 1000 francs. 77 121 30 24. Sëñ Fall loo nekk nii ci live bi, ñu jàppale ko te Yàlla tax. 5 at ak lu teg la tëdd si kaso bi. Sénégal metti na. Fu mu ne nii buñ ci jàppul du baax. Xaaral ma defaat nii xool ndax avancé nañu. Xaaral ma def nii parce que gars yi damay bañ ñu naan Kaliphone. Maa ngi si 667 000, 688 000, presque 30 000, mu ngi si 700 000 presque. Na xeeb naa ko de. Weer bi sori na de. Waaw, 691 000. Door leen ma waay, door leen ma waay. Jërë ngeen jëf yéen ñi yónnee 500 francs, yéen ñi yónnee 20 000, yéen ñi yónnee, maa ngi si 693 000. Waaye bëgg naa ngeen tapote ma de, bëgg naa ngeen tapote ma de. Jërë ngeen jëf, 698 000. Jërë ngeen jëf, mais tapote leen ma, tapote leen ma. Sëñ Fallou, doo wax gars yi ñu tapote ma. Sëñ Fallou, waaye neel ma sëñ Fallou na ma ne gars yi nañ ma tap, maa ngi si 708 000, mais tapote leen ma, tapote leen ma. 77 121 30 24. Ndeysaan, gis naa ko yónnee 15 francs, ñetti dërëm. Loolu la am. Yéene bi àgg na. Am na ku yónnee 100 francs, am na ku yónnee 200. Ñooñ de waa Yëmbal la ak waa Buun. Borom 15 francs bi moom soriwul Buun de. Borom 200 francs bi ma gis soriwul Yëmbal de. Waa Yëmbal ñu ngi manifesté wu. Borom 50 francs yi may gis, waa Yëmbal jóg nañu. Fu mu ne nii moom waa Yëmbal jóg nañoo doole, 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 ay 50 francs, ay 40 francs. Waaye mbaa jàmm la. Ay waa Yëmbal, bàyyi leen ma, bu leen feesal sama, bu leen andi embouteillage, day am ñuy bëgg rëq lu saf, ngeen baare yoon bi. Ay waay, am na ko yónnee 10 francs. Ay kii yónnee 10 francs te ma la kaa joxaat.
Réew mi toll na foofu. Wave 10 francs. Jóg leen si lu ngeen ne. Maa ngi si 730 000. Tapote leen, s'il vous plaît. Tapote leen ma, tapote leen ma, tapote leen ma, tapote leen ma. Bëgg naa mu ëpp lii de, bëgg naa mu ëpp lii de. Wax dëgg fa Yàlla, sama yéene ëpp na lii de, sama yéene ëpp na lii. Maa ngi si 733 000. Sama yéene ëpp na lii. Xaar, après ma demaat ci Orange Money ba. Xaar ma defaat nii, xaar ma defaat nii, xaar ma defaat nii, xaar ma defaat nii. En attendant may toog son bu kii si suuf. Xaar ma dindi Bluetooth bi fii. Maa ngi si 742 000. Ok, déconnecté naa fii, ma connecté fii. Gars yi, tapote leen ma, tapote leen ma, tapote leen ma. Sama kii bi war na plafonné. Tapote leen ma, tapote leen ma, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Sëñ Fallou dafa feebar, moo tax waxtaan bi amut, mais xam naa buñ duggoon ci waxtaan bi gën a xuus ba mu expliquer lu ko dal ak li mu dund, seen yaram yi dina gën a daw. Mais na seen yaram yi gën a daw nii. Jàpp leen ci, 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 s'il vous plaît. Jàpp leen ci, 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 jàpp leen. 77 121 30 24. Xaaral ma xoolati fu ma toll. 77 121 30 24, 77 121 30 24. Maa ngi ci 755 000. Jàpp leen ci, jàpp leen ci, jàpp leen ci, jàpp leen ci. Maa ngi ci 757 000. Jàpp leen ci. Yéen a ngi may tappate, waaye li ngi may tappate dafa. 77 121 30 24. Bu leen jaawale numéro yi. 77 121 30 24, Kalidou Sall. 77 121 30 24. Ñu jàppale sëñ Fallou, ñu jàppale sëñ Fallou si 77 121 30 24. Ñu ngi si 759 000, 765 000. Macha Allah, yéen a ngi may tappate. Ah wa waa yëmbal ñëwati nañ, borom 10 dërëm yi, borom 45 francs yi. Eh waay, waa yëmbal, ngir Yàlla dimbali leen ma. Eh waay ummi, waxal ak sa mbokk yi nañ ma jàppale Fallou. Waxal sa gars yi, baal naa leen ko. Fallou, neel ma sa waa Koona, baal naa.